Feuilleté hot dog. Ay ca feuilleté hot dog, naka lañu koy defaree, Alfi?
Donc Pape Cheikh, dinañ soxla pâte feuilletée.
Pâte feuilletée.
Waaw, pâte feuilletée, dinañ soxla fromage.
Luy pâte feuilletée?
Pâte feuilletée, au fait, benn pâte la bu ñuy defar, très complexe par contre. Pâte yi, yeneen pâte yi mën nañ ko def sur le plateau, mais pâte bi dafa xaw a laaj beaucoup de temps d'attente, toujours da nga koy mettre au frais. Dafa am beurre, moo tax dafay gaaw a seey.
Mais est-ce que mën nañu, est-ce que dañuy jaay pâte feuilletée bu ñu defar ba pare?
Waaw, mën nañu jaay. Man bii personnellement maa ko defar sama bopp. C'est fait maison.
Ah, boo ko mënulee defar, mën nga ko jëndi.
Boo ko mënulee, mën nga ko jënd ci grande surface wala boulangerie en général dinañ koy di jaay.
Ah, ci grande surface yi dañuy jaay pâte. D'accord, pâte feuilletée. D'accord, donc boo amee sa pâte feuilletée.
Am sa fromage râpé, jaune d'œuf ak hot dog. Ak un peu jaune bi rek ngay jël ak un peu de moutarde.
D'accord, jaune bi rek ngay jël, ah. Ok. Ok.
Donc Pape Cheikh, suñu étalé suñu pâte feuilletée, dañ koy détailler rek, daggat ko en carré.
Ok, koy daggat quoi.
Daggat ko pour cuisson bi gën a gaaw.
D'accord.
Parce que ay bouchées lañ koy def. Donc ñu étaler sunu moutarde.
Ah, nga raax ci moutarde.
Waaw, da nga ciy def moutarde bi.
Ak nga mën a dóor sox.
Mooy andi quand même, su fekkee da ngay lekk kaani tamit, mën nga ci def tuuti kaani.
Nga ci raax tuuti kaani, ah.
Nga ciy def sa kaani.
Pape Cheikh, comme pareegul de.
Mi ngi tàqamtiku.
Non mais moutarde noonu la mel, quand nga xool ko rek da ngay
Ba du mooy doomu ndey limon ak
Da ngay am envie dàqamtiku.
L'eau à la bouche.
Dakar.
Moutarde.
Donc ba pare ñu def ci hot dog bi.
Ah, bu ci nekk da nga ci teg hot dog ni nga ko daggatee noonu, ah.
Ni ñu ko daggatee ni nga roulé.
Nga lëmas ci hot dog bi, waaw.
Ah, c'est joli ça.
Nga jëlaat sa beneen.
Nga jëlaat beneen roulé.
Hot dog bi boo ko jëndee da nga koy daggate selon ni pâte bi nga koy rouler toll, ah.
Selon waa ni pâte bi toll.
Ok, nga rouler sa yëf.
Nga roulé.
Ok, da nga mel ni ku koy boxom rek.
Waaw, mel ni ku koy boxam rek.
Génnal ci fréquence caaf bi.
Donc Pape Cheikh, après nga def ci, ñu def ci jaune d'œuf bi.
Ah, d'accord.
D'accord, xanaa moo lay jox couleur bu rafet.
Mooy tax waaw, boo ko dugalee au four moo koy dooreel ba pare. Mooy tax fromage bi collé ci.
Ok. Ok.
Ah, fromage bi ci kaw nga koy def.
Waaw.
D'accord.
C'est au choix, ah, bu la neexee nga def ko ci biir, bu la neexee nga def ko ci kaw.
Def ko ci kaw, ok. Donc sa jaune d'œuf bi, mais jaune bi doo ci def dara, doo ko safal, doo ko def dara, ah.
Déedéet, duñ ko parce que pâte feuilletée bi c'est dafa am xorom, am na, waaw, am na yu koy safal.
Ay saf-saf, ay safa-safa. Am na ay safa-safa ci biir, ok.
Hot dog bi dafa am ay safa-safa comme ni nga koy waxee.
Safa-safa, ok. Ok, d'accord.
Donc Pape Cheikh, soo paree nga def ko ci fromage bi.
Ah, pour mu coller ci quoi.
Waaw, mu collé ci.
Ok.
Non, Alfi garaaw nga.
Ok, da ngay capp rek.
Ngay capp.
Fromage râpé bi takk ci.
Takk ci.
Tax ci.
Ok. Bon, je sais que xale yu jigéen yi léegi mën nañu togg, mais Bijou, est-ce que mën nga baxal ndox?
Non.
Ok.
Ban température lay baxee?
Deux.
Mënoo ko rek, bàyyil noonu, duma la ko expliquer.
Dama lay laaj waa léegi, jàngal ma baxal ndox ngir Yàlla, Pape Cheikh.
Duma la jàngal mukk nu ñuy toggee ndox. Est-ce que mën nga togg ndox réellement?
Déedéet, mënuma togg ndox. Essayé naa ko mais ñorul.
Kon yow mënoo togg. Ndox bi du ñor ko.
Ñorul, essayé naa ba sonn.
Mais lu tax nga sonal ko, Pape Cheikh?
Kaña la moo tax.
Ah, Pape Cheikh.
Xamoo woon ne Pape Cheikh kaña la.
Dee na ma bëgguma faale sax.
Neen da lay clash noonu, dégg nga.
Mi ngi ci defante bi.
Mais Bijou, boo tëddoon ba guddi tey, nga denc ay nem sa frigo, nga tëdd ba guddi xiif, am ay nem sa frigo, nooy def?
Dama koy jël, ma boyal feu ba mu boy.
Ah.
Ma ut benn bâton, branché ko ci kii bi, neem bi, lakk ko. Loolu laay def bu ma yeewoo.
Nen nen waxul neem de.
Waa neem la wax. Nen ah, nen.
Nen nen.
Nen bi su ma ko jëlee, neem nga wax.
Neem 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 neem, waa neem laa wax,
Ah, neem nga wax.
Waaw, loolu laa koy def,
neem waa.
Ah, sérieux?
feu laay jël, gis nga matt, taal ko ba mu tàkk.
Non, nga yeewu ak nelaw bi ni mu méttee, nga xiif torop ci xaaju guddi, mu nekk ci frigo bi.
Waaw, noonu laay def. Noonu laay def.
Mais est-ce que xam nga ni boo ko lakkee, wóor na ma ni ci kaw day tàng, ci biir sedd.
Ci biir sedd, léegi ma lekk ko noonu. Comme da ngay xiif guddi, doo yeewu, loo lekk.
Yow day, ah, ku ko takk am problème. Ku la takk am problème.
Donc Pape Cheikh,
Moom laa jël beneen.
Maa bañ. Après.
Pape Cheikh, léegi dañuy enfourner. Buñ ko daggatee nii ci lay gën a Gaaw a ñor.
Gaaw a ñor quoi.
Donc
nga dugal ko ci four bi environ ñaata minutes?
Dugal 15 20 minutes.
15 à 20 minutes.
15 à 20
D'accord, donc on te laisse le soin nga dugal ko four.
D'accord.
Le temps muy ñor, feuilleté hot dog ça s'appelle.
Hot dog.
Ah, feuilleté hot dog yomb naa defar, donc da ngay dugal four 15 à 20 minutes.
20 minutes.
D'accord, on te laisse le soin nga dugal ko ci four.
D'accord.
En attendant, on enchaîne avec la revue de presse. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñuy jukkil li yéen a kaay yi nafar chaque jour ci Yeewu Leen. Tey L'Observateur ak i nawleem génn nañu, xëyee nañu fu ne.